Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ak Borom Tuubaa. Kon mbokk yi, weeru rajab teru na, teru ci bis boo xam ne ci bis bu mel noonu la sëriñ bi taalifoon xasida gi ñuy bëgg a jàng, te mooy bisub alxemes. Bi mu ko tënkee ci rajab it, ay ndénkaan la ci dénkaale. Ndénkaan yi mu ci dénkaane nag yépp ci nun taalibe yi ci la jëm. Ndénkaane lim ñu njëkk a sant mooy nañ doon ay jullit yu gëm te rafetal ci sunu toppiin. Sëñ bi nag bi mu nu santee bayit wu njëkk wi, dafa noo santaat ne laa biire gii maa leen ko jox, te ma bëgg ngeen jël ko jëlin woo xam ne day leer nañ ñi fi yéen, ngeen xam ko xamin wu leer. Laa biire nag mooy loo xam ne ki koy def amu ca intérêt bu dut payug Yàlla. Yow mi mu koy defal nag yaa ca am intérêt jël jëfe, yow itam am ca payug Yàlla. Kon yéen ñëpp ay dajee ci payug Yàlla, bokkut ak maslaxa. Maslaxa nag mooy koo xam ne li muy def da ciy am intérêt bu teew, yow mi mu koy defal it xëy na nga mën caa am intérêt bu teew. Bi mu noppee daf ne la laabire googu bu ngeen ko jëlee da ngeen di topp lépp loo xam ne suñu borom digle na ko, Yàlla mi nga xam ne moo leen jubal, waaye it moo yor seenu fan. Lim santaane mooy nañ teet lépp loo xam ne sunu borom daf koo tere, ginnaaw buñ toppee lépp loo xam ne sunu borom daf koo digle. Mu mel ne doomu aadama topp ndigal la ko gën a yomb bàyyi ay tere, ndax ndigal yépp mënees na koo topp ba noppi def tere yépp. Waaye ku bàyyi tere yépp nag kon bàyyi nga lépp. Moo tax bàyyi tere moo gën a diis ci nit jëfe ndigal, ndax ku am doole rek am kàttan mën ngaa jëfe ndigal. Bàyyi tere nag bakkan ak bànneex ak seytaan da ca laxaso, laxaso gam ca laxasoo tax nag kon muy lu jafe. Moo tax sëriñ bi ne ginnaaw boo xamee topp ngeen ndigal bàyyi tere nag, kon lim ci warluwaat mooy maa ngi leen di sakkul njëggal goo xam ne dafay sax dakk, te it may feddliwaat ngeen di way tuub yéen ñépp, tuub tuubal kan? Sun borom mi nga xam ne mooy aji des ji, waaye nag mooy aji jiitu ci. Di leen laaye biir ngeen di jël lu lew tey bàyyi lu xaraam. Jël lu lew tey bàyyi lu xaraam, Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi ñu koy laaye biir. Te it lépp lu ngeen di sàkku ngeen sàkku ko ci ak sàmm. Sàmm dafa am sàmmuk zaahir ak sàmmuk baatin. Léppi sàmm kon na ngeen koy sàkkoo mbir. Sàmm nag buñ ko doon leeral mooy sàmmkat bi yore ay ak juram di sàmm. Defe naa ne bëtam du ca noppee tege, xelam du ca jóg. Lañ koy sàmmalit ñaari milieu lay doon, milieu bi nga xam ne dañ koo may mu war faa sàmm muy ñax ma, waaye beneen milieu bañ koy teree mu war faa bañ a sàmm mooy toolub jàmbur. Kon nit ki lu xaraam lépp toolub jàmbur la, li lew ci moom lépp it ak mbooy la. Ku sàmm yem ca mbooy ga nag doo joteeg borom tool ba. Daa di ne nag li tax riba baaxut, riba wala lu xaraam, seytaane mi nga xam ne ab workat la, baatub xebbu mooy koo xam ne fa nga ko séen ak fa muy nekk du benn, lam lay wax ak la muy def du doon benn. Lu xaraam lu nekk nag workat boobu di seytaane loolu la bëgg, waaye lu leew lu nekkit suñ borom mii loolu lay gërëm loo. Daal di ne yéen jaam ñi na ngeen sàkku ci ak ragal Yàlla tiraangay sunu boroom.
Teraangay sunu borom ku ko sàkku ci leneen lu dul ragal Yàlla, la nga am du tudd teraanga, lu muy tudd istidraaj, njayel. Teraanga ak njayel nag ruq bu sew la, yoon wu xata ca jëm, ku sàggan da nga daanu ci yoon bi. Ci la sëriñ bi ne képp koo xam ne dangaa yaakaar ne da nga dem àjjana te jaamu woo sa borom, ndax ibaada gi moo ko ci itteel, mu ne ah, mu ne kon dañ lay jàppe sëfii. Sëfii mooy borom xel mu naqari wala borom xel mu des, ku bëgg a àjjana jaamu jël Yàlla. Loolu takkaraar na ko, répété na ko ci ay discours am yu bari ak ndénkaanam yu bari. Daa di ne nag képp koo xam ne jublu nga ci aw yiw, texe nga, te ba ngay jublu ci yiw ya nga boole koo itam di tuub ci mboolem loo xam ne def nga ko ci ay njuumte ak i jafe-jafe ak i rëcc-rëcc. Ci la santaane waat ne yéen ñi nga xam ne xamu leen, ku xamul da ngay jàngi, dem leen ngeen jàngi seen farata yi nga xam ne ci seen jëmm la aju. Farata ji nga xam ne ci keneen la aju mooy fardu kifaaya, keneen mën na la koo defal, waaye farata ji nga xam ne ci sa jëmm ji la aju nag mënoo teqalikoog sa jëmm ji, kon keneen mënu la koo defal. Fardul ayaan mooy xam ni ngay jàppe, xam ni ngay jullee, xam ni ngay woore, xam yoo xam ne ci yow la jëm. Ci la ne nag lii ma wax totalement bu ngeen ko defee sàkkul naa leen texeeg àdduna ak alaaxira. Maa ngi koy sàkku nag ci ki nga xam ne mooma fegul gàcceeg àdduna ak gàcceeg alaaxira ba aar ma ca. Ne leen nag nasiixa bii te mooy testament bii wala laabiire gii maa leen ko jox ci tab, te bu ngeen ko toppee kat scandale dootu leen dal. Scandale mooy gàcce liñ scandalisé ci réseaux sociaux yi, yàq deru nit, waxal ko dara, nee na ku koy def doo ca bokk. Kon mbokk yi, ci gàttal loolu mooy tënku xasida gi. Insha Allah rabbi ñu gën a ñëw ci leeral yi. Bismillah. Yaa mutaalliquuna, yéen way aju ñi. Aju mooy nga jàpp ci dara téye ko ba mu dëgër. Kon ñi aju ci sëriñ bi la sëriñ bi di waxal. Kon am na ñum jublu, mooy ñi nga xam ne ñoo ko déggal, di dégg ay ndigalam tey bàyyi ay tereem. La ne kuunoo na ngeen nekk muuminiina di way gëm, gëmu fas ci sa xol ne Yàllaay buur, wa muslimiina te di jullit. Mooy lan? Lépp lu santaane bi Yàlla tege loola ngeen di ko def, te ngeen di ko def nag taatan ci topp, muy na ngeen koy toppe Yàlla ci imaan ak islaam ak ihsaan. Wa muhsiniina tey way rafetal. Mu'min day mel ne ku signé contrat, muslim day mel ne koo xam ne ma nga ca contrat ba di liggéey, moom xëy si na. Muhsin nag mooy ki nga xam ne bi muy liggéey xoolu ca borom liggéey ba, waaye moom Yàlla mi dara umpul la cay xool ca liggéey ba. Moo tax kon kooku waxtu nekk ab rafetalkat lay doon. Waajahtukum, jàkkaarloo naa ak yéen. Kon wajhan li wajhin la, maanaam face à face. Bi hadihi nasiha, ci gileeg laabiire. Laabiire gi dama ko orienté mu jëm si ci yéen. Ginnaaw jëm si na ci yéen nag, fal taqbaluha, na ngeen ko jël, na am qabul ci yéen, na ngeen ko récupérer. Waqra'u, te ngeen jàng alfasiha, lu leer naññi, muy na leer naññi ci njàng mi. Su ngeen ko defee mumtasiliina, ngeen di way topp kullama, lépp loo xam ne amara digle na bihi ci moom rabbukum seen borom, lépp lu leen seen borom digal ngeen topp loola. Alladi, borom ba nga xam ne qad hadaakum, gindi na leen, wa amara, te mu dundal, moo dundal mbindeef yi, dundal fi mbindeef yi nekk, te mooy àdduna bi. Topp ndigal kon ma ngoog, bu ngeen toppee ndigal lépp lu ñu leen sant, wajtanibu, te ngeen teet jumlatama, mboolem loo xam ne naha tere na anhu ci moom rabbukum seen borom. Lépp loo xam ne seen borom tere na leen ko, na ngeen ko def ijtinaab, mooy bu leen ko jege. Jege bokkut ak def. Ijtinaab mooy loo xam ne fekku la fa. Moo tax bu suñ borom di tere dara, danaan la bum la fa fekk, maanaam bul fekkee fañ koy defee, bul fekkee fa ñuy naane sàngara kon doo naan sàngara, bul fekkee fa ñuy carte kon doo naan, kon doo carte, ila axirihi. Ijtinaab mooy nga bañ a tege ca barab bañ lay tere.
Alladi boroom ba nga xam ne hada gindina dawin nuha waroom xel ya. Sun boroom ñi am xel lay waxal, bu ak njubam dikkee it ñi am xel a ko moom. Inna fi dalika la ayatin li ulin nuha. Loolu la waxoon ne lii ay kaawteef la, waaye ñu ko moom mooy ñi nga xam ne am nañuy xel. Ci la ne nag bu ngeen toppee ndigal yi, bàyyi tere yi, da ngeen yomba dimbali. Talabtu sàkku naa lakum ñeel leen minhu ci sunu borom xufraanan ak njéggal yëdoomu ko dana sax. Su ko defee nag ma sàkkul leen ci sunu borom xufraan. Lan mooy xufraan? Mooy ñu nëbbal la la nga def ba kenn du ko gis, mooy ñu suturaal la. Xufraan rek mooy suturaal. Xafu nag mooy ñu baal la, mooy waxuma la suturaal de, mais dama laa toppatul dara. Tuuboo na ngeen tuub, tuub ma an boole seen li rabbina jëm ca sunu borom. Baatu taw ba mooy dellu, maa tax laam gi laam ak ilaa lay tegtale. Moo tax tuuboo na ngeen tuub li rabbina jëm ca sunu borom. Tuub mooy dellu. Diggante jaam bi bi muy def lu naqari Yàlla daa demu yoonam. Su demaatee ba gis na def na erreur, tiitaange li muy tiit di dellusi ci Yàlla mooy dafay tuub si, muy dafa dellu si ci Yàlla. Sunu borom nag moo boole albaaqi alqadim, ki fi des te jiitu woon fi. Bokk na ci tuub googu nag, bu ngeen ko defee te bëgg tuub gi sax mooy xudu, jël leen alxalaala lu lew. Bu ngeen dee lekk lu lew, lekk lu lew day jàpp ndeel ab jaam mu jaamu boroomam, waaye lekk lu lew ndekete day woyofal ay cër ba jaam sawara jaamu boroomam. Watru ko te ngeen bàyyi alxaraama lu xaraam. Lu xaraam day taxa sori sunu boroom, waaye dafay yóbbe ay cër mu diis ba du jaamu sunu boroom. Moo tax mu ne kon axdul xalaali ak tarkul xaraami lu am solo la, waaye nag la koy encadré ba du yàqu mooy wal tatlubu na ngeen sàkku bil waraa ci sàmm almaraama càkkutéef la. Lépp lu ngeen bëggati rek na ko sàmm lal. Baatu sàmm nag olof lu ko leerle la, ndax sàmm mooy daa am fuñ la may nga sañ faa ne ak fuñ la tere nga bañ faa dem. Loolu mooy alwara. Ni ki sàmm bi bi mu taxawee ci mbooy gi sañ naa ne ci mbooy gi, liñ ko tere mooy tool bi. Kon loolu rek mooy sàmm. Saa yoo génnee ci mbooy gi jëm ci tool bi nag noppi ngaa sàmmati. Kon léegi dangaa ruur. Ruur mooy dangaa tooñ. Kon jaam bi mbooy gi mooy fekk suñ borom may mu ne fa, liñ koy tere mooy tool bi. Sàmm bi nag li ko ittiwoon mooy wërta nelaw, wërta sàggan ci xaram yi, waaye kon ndekk nit kee du wërta nelaw, wërta sàggan ci cëram yi. Ci la waxee na man akala ku lekk na alxalaala lu lew, arda mu gërëm loo ar rabba buur ba. Képp koy lekk lu lew d'accord nga ak Yàlla, Yàlla gërëm loo. Borom na tarda mu gërëm loo, arda mu gërëm loo ar rabba buur ba. Képp koo xam ne ngaa lekk lu lew gërëm loo nga Yàlla, ndax Yàlla lim sàkk ci noonu mooy nu lekk lu lew, te balaa nit a lekk lu lew day wut lu lew. Kon wuti lu lew fardul ayni la ci jëmm ju nekk, mooy tax nga mën lekk lu lew. Amal xaraamu ndaal lu araam nag, fa huwa moom yurdi dafay gërëm loo alxibba workat ba di seytaane. Kon seytaane li muy kontaane ci jaam bi mooy mu lekk lu lewul, ndax xam na ne bu lekkee lu lewul ay cëram dootu jaamooti Yàlla, kenn bu ñaanee deesu ko nangu, ila axirihi. Yaatoo yaatu moo jóge ci lekk lu lewul. Kon toroxtaange li seytaane yéene woon nit, daana wax ne man li ma gën a itteel mooy nit ki ñàkk a lekk lu lew. Su ko defee rek li ma bëgg li ci des lépp dana possible, dana mën a nekk. Ci la Sëriñ Tuubaa waxewaat ne yaa ayyuhal ibaadu, ibaadu ñoo fi nekk ak jahaal. Ibaad mooy koo xam ne xam na boroomam di ko topp ci nam war a toppe Yàlla. Ruumoo na ngeen sàkku bittuqaa ci ragal Yàlla, karama baaxin tedd ngal aji des. Tedd ngay Yàlla yi na ngeen koy sàkku ci ragal Yàlla, te bañ a jël tedd ngay Yàlla yi di ko sàkku ci ñeme Yàlla. Kon tedd ngay sun borom yi ku ko sàkku ci ragal Yàlla loola moo tudd karam. Ku ko sàkku ci lu dul ragal Yàlla loolu mooy istidraaj, mooy njayel. Sanastadrijuhum min haythu laa ya'lamuun. Sun borom neen danaa leen jaytu duñ ko xam. Nit ki mën naa yor dara di ko làng-làngee muy lu rëy, mu defee ne loola lu rëy rëy la, ndekete yoote suñu borom da ko cay jay ndax ak ragal Yàlla lalu ko. Mën naa yore tuutee tam Lu ñëppi xeeb ndekete yoo de suñu borom ma ngi ko ci defal tiraanga, ndax ak ragal Yàlla moo ko lal. Moo tax Sëñ Tuubaa doon innal karama huwa taqwa, wala fa innal karama huwa taqwa. Taqwa nee na mooy karam, al karam it mi ngi koy amee ci taqwa. Taqwa nag inna akramakum indallahi atqaakum. Ku bëgg karam ñu def ko afxala tafdil, mooy nga gën ca Yàlla, mooy na nga fexe ba sa taqwa nga gën le ko ci nit ñi. Ku gën a ragal Yàlla ci nit ñi yaa gën a ëpp karam, yaa gën a ëpp tedd nga fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne safiha dese na man koo xam ne yatlubu dafay sàkku jannatin aljanna wala ay aljanna bila ibadatin ci lu dul ak jaamu. Képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga ami àjjana te jaamu woo Yàlla, ñu ne xamu ne safiih nga, muy ko dese nga, boroom xel mu des, ñàkkut a am dara ci nite, waaye fa ko nit ko jëmee addunay kise la. Fa mu ko war na jëmee nag mooy àllaaxira, rax ca àdduna ba, su ko defee mu am saadata daarayni. Waaye safaaha nag mooy koo xam ne dafa jël benn boor, mooy lan? Bëgg naa ay aljana yu bari, ñu ne ko ci lan? Mu ne du ma topp Yàlla, ndax kat fa innahu naka moom waa jooju lan yuqbala deefu ko nangul, muy deesul masa nangu lim nar lim bëgg. Waaye nag fa sa texe na it alladi ka nga xam ne aqbala jublu na lil xayraati jëm ci yiw yi. Nit koo xam ne insaan xayr la, muy lu baax rek ko tax a jóg, ñu ne ah, mu ne sëriñ bi nee na kooka texe na. Baatub xayr mook char ñoo yem. Baatub xayr da yóbbaale lépp, yiw def lu baax, yiw wax lu baax, yiw yéene lu baax, yiw di joxe, yiw mooy lépp rek. Lu xayru rek mooy lépp loo xam ne rek dana amal njëriñ nit ki, loolu mooy xayr. Char it mooy lépp loo xam ne boo ko defee da nga lor nit ak noo ko mën a lore. Moo tax mu ne jëm na ci yiw ya bi tawbatin nag ànd akuk tuub min jumlatil xasraati, mbooleem jafeñ-jafeñ yi nga xam ne traversé na ko mu koy tuub. Alxasra yaa xasratan ala ma farrattu fi jambillah. Bakkan dana dem ba yàgg ma naan wuy sama toroxtaange dal na ma ak samay jafe-jafe, sama lottaange ci li nga xam ne sàgganoon naa ko ci wàllu Yàlla. Kon nit ki bu sàgganee ci wàllu Yàlla ëllëg lu muy rëccu lay doon. Sëriñ bi nag bi mu wooyee ibaad yi wax leen lim leen di doyee, te mooy ñoom en tant que ay jaam lañ, nañ sàkku ci ragal Yàlla tiraangay Yàlla. Waaye kon yaa ayyuhal juhaalu, ey yéen way réer ñi, fal taallamu na ngeen xamlu ji faraidal ayaani, faratay jëmm yi. Faratay jëmm mooy li nga xam ne kenn mënu la koo defaaleel, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Julli la ci la bokk, aj Màkka sax ci la bokk, donte mënees na koo deflu ci yenn masail yi. Koor ca la bokk, julli ca la bokk, laab ca la bokk. Mooy loo xam ne daal yow ni lekk mel ak naan, nga xam ne kenn mënu laa lekkaale, kenn mënu laa naaneel naanaale, kon la la fardul ayn di mel, kenn mënu la koo defaale, ni ki julli, woor, natt azaka ak yu mel noonu. Bu fekkee fardul kifaaya la nag, luñ la mën a defaale la, lu mel ne fóot, nit ki mën laa yóbbaale ci mpóot, ab sareet nit ki mën la cee yóbbaale, mbaa oto dox ba wàcc la. Loolu mooy bu ñenn amee oto kon ñu ci des di dugg ca oto ya, misaal la. Bu ñenn mënee tabax, ñenn ñu féete woo di tabaxlu, loolu mooy fardu kifaaya, bu ko ñenn mënee mu wàcce ña ci des. Waaye lu mel ne lekk ak naan nag, kee man ko du tax yow mi nga xam ne yaa nekk ci wetam mu wàcc la. Moo tax mu ne na ngeen xam lu ji seen faratay jëmm, te bu ngeen ko xamee ba noppi ngeen di nangu di topp Yàlla. Al istislaam mooy wommatu. Lii ma wax nag, rumtu sàkku naa lakum ñee leen saadata daarayni, texe ñaari kër ya. Asaada dañ ne mañ moo xool xayri kulli fi dunya wal axira. Saada mooy nga dajale lépp yiwu àdduna, waaye nga tekke nag am lépp yiwi alaxira. Bi man ca ka nga xam ne xamaaniya aar na ma anil aarayni, walif ñaari gàcce ya, gàcceeg àdduna ak gàcceeg alaxira, ca barkeb kama ca aar ci laa leen sàkkoo yéen itam ngeen am saadata daarayni. Juttu Tabe naa lakum ñee leen bi hadihi nasiha ci gileeg laabiire. Tabe nag mooy koo xam ne lim la jox su ko neexoon du la ko jox, bim la ko joxee itam dala koo jox kon ci mbaaxam, mooy jaada yejoodu juttu. Tabe naa, tabe naa it lakum. Lakum mooy lii ma def yéen la concerné, kon yéen a ko moom. Moom mi wax moom def na ba noppi, nun ñi sant, nun ñi muy sant ñoo war a def. Te lim ni def la mooy nasiha la. Nasiha mooy amu ci benn intérêt, daf ko def rek ngir laaye nu biir. Buñ ko defee ñun ñu amub yool, buñ ko deful moom mu amub yool, ndax laaye na biir ba noppi. Wa innaha, naka laa biire gii, takk fiikum dana fegal leen alfadiha scandale, alfadiha gàcce, gàcce la leen di fegal. Scandale nag dana joué wu ci àdduna, ni ki kuñ dugal ci réseaux sociaux yi yàq ab deram, kooku scandale la. Waaye scandale bi gën a garaaw mooy yowmal xiyaam ñëw ala ruusil xalaa'iq, ñëpp teew, ñu fay xott sa sutura, loolu mooy dëgg-dëgg fadiha. Moo tax sëriñ bi ne kon daf leen di fegal gàcce. Bi jaahi man, ci darajay ka nga xam ne xaada wommat na jamihal muminiin, mboolem way gëm ña. Te kooka mooy kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi, Yàlla nekk ci moom, taslima muhibbil muhsinin, julli ak sëlmal, muy julli ak sëlmal mu tasniya taslim bi, muy jàmm xéewal ci muhibbil muhsinin, ci aji sopp ji way rafetal ña. Julleeg sëlmalu aji sopp ji way rafetal. Kan moo sopp ñuy rafetal? Yàlla. Kun julleeg sëlmali Yàlla mi nga xam ne dafa sopp way rafetal ñi. Inna Allaha yuhibbul muhsinina, Alxuraan tudd na ko ba tey. Mu ne kon nag Yàlla moomu sopp way rafetal ñi, Yàlla na julli te sëlmal ci yonent boobu yi nga xam ne moom itam sallallahu alayhi wa sallam moo wommat way gëm ñi. Kon ba tey andiwaat na imaan ak ihsaan ci mujjug ndénkaan li, xam la xamal la ne lañ mbir yi rek moo ñor sëriñ bi, mooy nga nekk ab jullit buy jëfe ak njullitam, tey rafetal jëfaliin wa, tey rafetal jëfiin wa, tey rafetal jëfiin wa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.